Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
إلى خيرنا قد
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara baax, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo ko bëggee seen bii di Touba Vision. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara baax, di jiital nuyu bi saaxibil fadila Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu ba li nga xam ne su mën na ko ci naan ci liggéeyal ko maamam ak i waajuram Serigne Touba Khadim Rasoul, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu ba Yàlla may ko kàttan moom àggale lépp ay mbébétam ci ak Serigne Touba. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Moustapha, xalifa Cheikh Mahamadou Lamine Bara, Yàlla yàggal ko fi loolu ba fii mu teg tànkam, fi nga xam ne ay waajuram tegoon nañ fa tànkam, mu teg fa tànkam, Yàlla àggale, Yàlla may ko wér ak man ba mu àggale fa mu nekkoon bak Cheikhul Khadim. Ñu ngi tey nag ñi ñëwoon fii ci màggal Serigne Abdoul Aziz Bara, ci kër Serigne Khadim moom Serigne Abdoul Aziz Bara, ñu fekk fi Serigne Birame Sey, Birame Sène, waaw, Birame Seck, waaw, ñu mi nga xam ne mooy jëwriñu waañ ji, ñu bëggoon mu dëgte nañu ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dinañ ko mën a am ci kii bi. Bismillah.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ànd ak si nuyoo bi sunu mbokki taalibe yi nga xam ni kenn si ñoom di jëwriñ Cheikh Bey mi toog fi si wet gi ak jëwriñ Bayloum.
Nekk si waañu nag si ndigalu sëñ bi, ndax amuñu lu dul sëñ Xaadim suñu sëriñ di suñu yaakaar ëllëg tey ak ëllëg. Àndandoog seeg waa soppe yi ak waa jaayante bi ñoo xam ne ñoo barkeerloo waañ wi nii tey jii, nga xam ni barkeerloo wàllu añ bi ngir teggil ko suñu sëriñ, ndax xam lim ñu yanul ak lim ñu àttanal. Jóge Louga ñëw fi di ñaan nag sunu borom dimbali ñu ba lépp loo xam ni sumb na ko ñu fekk ko si ba mu kawee bu baax a baax. Lii nag waañ wi la boo xam ni waa jaayante bi ñoom ñoo ko sumb, bak ko barkeerloo lépp loo xam ne si wàllu xéwal bu jëm si wàllu añ bi la ak lépp loo xam ni seen ñoo si nekk. Ñoo nekk fii nii ànd seeg jëwriñ Cheikh Bey mi dëkk kër Serigne Louga ak jëwriñ Bayloum. Di ñaan nag ñu ñaar yàgg ñoo ñaanal, di ñaan nag ñu yàgg ñoo ñaanal bu baax a baax, bu baax a baax nag si màggal gi ban dem ba di ko def kenn ku si nekk si ñun. Di leen jégalu leen ñëpp nag, kanaa ñu jox sëñ Cheikh Bey mu am kàddu yu mu si sànni. Li si ëpp mu ñu si wax ni waa jaayante bi ñoom ñoo sasoo tey jii lépp loo xam mi ngi si waañ wi sax barkeerloo ko. Bu fekkente sunu jëwriñ ci kër gi di Serigne Ibra Kebe mi nekk Gabon, moom ak mbokki taalibe yi ñoom ñoo sasoo lépp loo xam moo nekk si wàllu bâche bi ak la sa jëm. Waañ wi nag waa jaayante bi ñoo ko mbaakoo di 15 mbana ak it xéewal yoo xam ne lépp si wàllu gàtt lu jëm si nag yi la ak ay xar yi nga xam ne moom lañ defal sang yi di ko xeeb di ko def nag. Lii nag dafa nekk loo xam dañ koo sumb, maanaam di ñaan nag ñëpp ko kull koo xam ne yaa ngi ñuy gis wala yaa ngi ñuy dégg nga ñaanañu yitte ñu am mooy suñu yitteb sëriñ, di suñu bëgg-bëggu sëriñ ba lépp loo xam ne mi ngi sim xelam bala kaa wax suñu borom mën loo ñu ko ñu def ko. Ñun nag dañ fee nekk en tant que jëwriñ, nekkal fi tamit sunu jëwriñ Ibra Kebe, wante nag dafa am loo xam ne tamit li nga xam ne moo sasob fii ñu nekk nii, buntu jëwriñ bi day sunu waay di Cheikh Bey mi nga xam ne moom moo ñu représenté que sëñ Louga ba lépp loo xam ne ñu ngi siy def ñu ngi si def. Di leen ñaanal nag yéen ñëpp nag, yéen Touba TV ñu fi ñëw. Xanaa boo amee yeneen kàddu yoo xam ne dañ koy jox ñu boole nag soxna Aji Mbàkke di jëwriñu jigéen ñi di rekki sëñ bi. Ñu ngi tuub baax nag te di leen jégalu, di leen ñaanal yéen ñëpp nag ñu nga xam ñu fi.
Sànq suñu xol dafa fees barke borom Touba, ndax maanaam nit ñi teeroo dafa xaw a muute lool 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 lool. Billaahi ñu am cofeel ci sëñ bi doon fësal suñu yéene barke borom Touba. Moo tax sant nañ bu baax a baax daal, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Wax dëgg yàlla soo gisee li nga xam ne maanaam seen taxawaay am na solo trop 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 si waañ bi. Waaw, am na solo trop seen taxawaay, macha allah, wax dëgg yàlla. Waaw, jëwriñ maam góor ne moo fi nekkal waa paquetage ak soxna Mbayang waa kër sëñ Fallu yi. Waaw, sëñ Boubacar ak ni moo géré waañ bi. Boubacar lépp rafet na, barke borom Touba. Ousmane lépp rafet na. Ndeysaan xoolal boole ni muritee rek. Sant nañ de barke borom Touba. Di ñaanal rek sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Khadim Mbacke Abdoul Aziz. Di ko ñaanal fan wu gudd waan ak wér, di ko ñaanal wér ak wér la barke borom Touba. Mu dem ba lépp lu mu namm liggéeyal si yoonam bi rek, yoonu maamam bi, suñu borom fay ko lu kaw njortam. Waaw, soxna maa ngi nii moo nekk si waañ bi di gérer. Ndeysaan moom jàmbaar la si liggéey bi. Waaw, Amet a ngi nii, ki mooy Seydina Mohamed borom paquetage. Waaw, waa kër Baye Karim yi, soxna Mbaye moo yor bool bi. Soxna Mbaye ñoo ngi lay ziar. Waaw. Ndeysaan li rafet na de barke borom Touba. Di ñaan rek ñu koy fekke ay ati at, incha allahu rabi, wala déwén suñu borom defal ñu ay xewlu yaatu bay ñëw di indi gileem ak i nag barke borom Touba. Dem ba siyaare ay millions waay, billahi ay milliards. Waaw, soxna yaa ngi nii ñoo nekkoon si waañ bi doon ay ñu jàmbaare barke borom Touba. Ndeysaan fii moom lu fi baax rek si waañ bi ñoom la, ñoo si nekkoon sa suba ba léegi. Ndeysaan di si jaayante bu baax a baax. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, yàlla nañ sëñ Touba fay.
Deful danga koo mënul. Yéene nañ ko suñ doole, yéene nañ ko suñ ñaq, yéene ko suñ lépp. Yàlla na ko fi yàlla bàyyi, yàggal ko fi ba ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Waaw, mu sànni si ay kàddu rek.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bis bi moom wax dëgg yàlla xol sedd na, lekk yi doy na, xasida yaa ngi dox, lépp neex na, neex na ma.
Yal nañ ko def ay déwéni déwén ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf waay, yàlla na Sëñ Touba fay ay yiw. Bisimilah aussi ñoo jàll ni Joriñ Mor, ñu ngi lay siyaar, naka coono yi?
Delloo ziar.
Mbaa tawfeex, loo xam tey si bis bi?
Sant sëñ Touba rek, di santaat sëñ Xaam bu baax a baax, di ko santaat, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, lépp lu mu nar a maam ji mu ànd si ak moom si barke Cheikh Khadim.
Maanaam tey mën nañoo xam tey ban heure kañ nga fi ñëwoon, maanaam jàpp si liggéey bi?
Waaw, ñun ñëw nañ fi démb, depuis démb lañ fekk si suba gi, nekk si xidma bi, te danoo xaw a sax tardé, daanaka danoo war a sax jiitu ci.
Mais tey ban cofeel nga am tey si màggal gi tey jii?
Non, cofeel bis bii moom nu may def moom du ko def benn doomu aadama. Barke Cheikh Khadim. Bàyyi rek nu nekk si xidma, après dinañ gën a wax.
Baax na, kon kontaan nañ rek. Bisimilah Baye, mbaa tawfeex, ñu ngi lay siyaar Baye. Naka coono tey, noo gisee màggal gi?
Sant, waaw, sant bu wér-wér rek, tawfeex. Kontaan nañ, suñu xol yi sedd na. Wane nañ ne lépp benn la. Ñu ngi sant waa paquetage bu baax, leen jox seen wàccuwaay. Wane nañ ne sëñ moom daa yaatal lépp, waaye yéen it kenn mënu leen fay. Ñu ngi leen ñaanal seen liggéey, lépp li ngeen di sàkku rek yàlla na leen ko borom bi defal. Barke Sëñ Abdou Aziz Bara.
Mais tey daal noo gisee màggal gi tey moom, yëngoo ko ba yëngoo ko comme ni mu daan demee rek?
Waaw, chaque année day gën di yokk, dañ koy gën a yëg rek, te luñ ci yëg dañ koy xeeb.
Kon looy ñaanal tey borom màggal ki nga xam ne moo woote tey fii si Touba, ñu jugee maanaam diwaanu Louga ba Touba nday yi ndax benn jëmm rek tey, maanaam loo koy wax daal amaana lu jëm si moom?
Sëñ Xaadim Mbàkke, yàlla na yàlla guddal aw fanam, yàlla na ko yàlla kattanal, yàlla na yen bi gën a diis nag moom kattan gam ko yenoo. Ñi ci ginnaawam lépp lu mu bëgg bëgg nañ, lu mu bëggul bëgguñu, lum ñu tere ñu ba, lum ñu digal ñu def, te it lépp lu ñu am rek ñu ngi dañ ko ci nam ma def te koy xeeb. Dañuy ñaan nag suñ borom kattanal ñu, xam ne ñaan gi mi ngi egsi bu baax. Baa Xaadim ñëpp la njaboote, ñu ngi koy sant yàlla saxal ko fi, saxal ko suñ kanam, parce que yëg nañ Serigne Touba ci moom te loolu am solo.
Baax na, jërëjëf, kàddu yi rafet na.
Delloo siyaar bu baax.
Mbaa tawfeex, tey noo gisee màggal ak noo ko dundee ak noo ko yëgee?
Waaw, mbégte rek. Waaw, di santaat sëñ Baara bu baax a baax. Waaw, di doole ñaanal sëñ Abdou Aziz Baara, suñu borom doole ay leeram. Di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëñ Xaadim Mbàkke Abdou Aziz, suñu borom yàggal ko fi lool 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 lool. Waaw, ku ne gis na ni mu taxawee taalibe yi. Waaw, fonk ñu lool wane sëñ Baara. Waaw, di ko ñaanal rek bisu waajuram bi xam ne bisu ñaan la. Di ñaanal suñu borom gën kaa yàggal, gën kaa dëgëral. Waaw, ñu koy gën a yàgg a taxawoo ànd kaak moom, mu ni yàgg a jiite, ñu koy ànd ak moom nii dem ba mbokk taalibe bu ne am xéewal wane sëñ Baara di ko yoral boppam. Ñu ngi santaat bu baax a baax. Waaw, tey ay bisu mbégte la wane sëñ Baara, bisu njaan la, bisu mbégte la. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax.
Ah, tey de gan yi moom nee nañ moom dara manqué wul, luñ soxla rek maanaam dana teew si saasi. Loolu moom gan yi wax nañ ko seen bopp moom, comme que amaana ñoom ñoo ko wax. Kon moom dañuy santaat bu baax a baax, di ñaanal kii ñu fi tax a ñëw muy Serigne Khadim Abdou Aziz, di nga ñaanal suñu borom gën a yokk ay tawféexam, gën a yokk dooleem, gën a yokk pas-pasam, di nga ñaanal suñu borom bàyyi ko ba si kanam kanam ba lépp lu mu nam ma liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul ak maam ju baax ja am si lu kawe njortam. Mu ñu waaw mu nekk fii daal suñu Serigne Touba, ndax ñun sànq moom bi nga gisee wax dëgg yàlla suñu xol tooy na, te wax dëgg yàlla jëflante nañoo moom loo xam ne ndax des fois dañuy soxla dem ci moom mu teeruñu teral ñu ba pare jox ñu yóbbal. Barke Serigne Touba Mbacke dañuy ñaax ci yoon bi, te foo ko fekk maanaam wàllum xasida ak alxuraan foo ko fekk maanaam yooyu lay jëfandikoo, te foo ko fekk wax bu mu wax da lay soññ. Kon maanaam di amaat cofeelam bu baax a baax, di yeesalaat suñu njëbal, xam nga di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne màggal gi moom wax dëgg yàlla ku nekk gis na sa bopp su waxee dëgg te yàlla tax.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision, kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.